Bokki Thiès, yéen waa commune nord, maa tànn façon bii ngir jàkkaarloo ak yéen, sànni leen sama kàddu yi. Ma tànn sànni leen kàddu yi ndax kóolute gu ma am ci yéen ak àndandoo gu yàgg gu ma ànd ak yéen ba sunu jën Yàlla tey. Kóolute googu, li ko waral mooy taxawaay bu ngeen taxaw ci biir askan bi ay ati at booba ak léegi. Looloo waral ci sama tur bopp ak turu mbooloo bi ma àndal, ñu naan ko Booloo Defar Thiès, nu ñëw ci yow seet si la ngir ànd ak yow liggéey liggéeyu maire bi, te loolu saw kàrt lañ ca yaakaar. Liñ lay soxlaa mooy li ñuy wax contrat wu kóolute. Loolu nag dafay dem ba ca doxalinu mairie yi, te loolu moo nuy may ñu génne mairie bi ci borom loxo yu yàcc yi, loxo yu yàccaral yi. Bu ñu leen joxee mairie bi, dañ koy nasaxal. Ba tax dañu am ci yow kóolute, am ci yéen kóolute, yéen waa zone nord, di leen tatal ay loxo ngeen jàpp lañu ci wate bi ñu dimmal bu dimanche. Coppite de mën naa am, mën naa am, te jot na rek. Way sama mbokk yi, xalaat leen, xoolaat leen, taxaw leen. Man de Mamadou Dieng ak jigéen ñi ma àndal ak góor ñi ma àndal nekk nañu ak kuréel gu dëgër gu taxaw. Ba tax na kuréel googu soññi nañu sam xel, soññi nañu sam xalaat, nga nekkit sunu ndaw ci sa biir kër ngir nga wax leen ñu tànn tànneef bi gën, tànneef bi war a gañe, ndax loolu mooy manoore sunu commune nord bi le. Ak soit décentralisation bi dafa nekk jamono ju am solo ci taarixu Sénégal. Ñun nag waruñoo manqué te daje booba, ndax de booba daje day moom mooy door sunu suqate su li suqali sunu gox bi mu di commune nord. Rikk way sama mbokk yi, nañu xalaat, am xel mu leer bu tànn ba boo demee ca mbañ ba bañ gàcce ba nga dut ci sama kàddu yi leen. Man di la xamal ne la damaa tànn façon bi ngir dugg sa biir kër wax ak yow, tànn wax façon bii ngir dugg sa kër signé ak yow ab diggante. Diggante boobu daf lay may sañ-sañ nga man maa soññ ci lu nekk ci bis boo xam ni nekk naa maire commune nord ci sa ndimbal ak kàttanu Yàlla. Loo xam ni de def naa ko, loo xam ni dëppoowul ak yoon, ndax nag doomu aadama mën naa ànd ak juum-juum, nga man ma caa soññi, ma taxaw waxtaan ca ak yow, bu ci jubanti waree ma taxaw jubanti ko. Yéen sama dëkkandoo yi, man Mamadou Dieng ak waa Booloo Defar Thiès ñoo ngi leen di tàllal loxo di sàkku ngeen woteel ñu te ñu signé ak yéen lii ñuy wax contrat de confiance. Ci contrat boobu de ñu xamal leen ni ñun dañu ci sàmm suñuy kaddu, ñu sàmm ba mat sëkk, dara du ca wuute ak la ñu waxoon biñ leen di tàllal suñu loxo. Sant naa leen, gërëm naa leen, leen xamal ne la lii du ay dige de, du ay dige, pas-pas la bu ñu taxaw ba ko doxale suñu diggante ak yéen. Sant naa leen, gërëm naa leen, wasalaam.